Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm Senbuzz MTV. Mbokk internet yi ñuy suivre, ñu ngi leen di dalal jàmm. Xibaar bu triste nag moo dal kii di Cheikh Yérim Seck, gannaaw propos yi nga xam ne nag amaloon na ko ci émission bi nga xam ne doon na ko def fële sa TFM, doon wax kii di président Ousmane Sonko moom maanaam dafay deal ak ki nga xam ne moo di Idrissa Seck. Ndax dem gi nga xam ne demoon na ko ci kër Ousmane Sonko, moom président Ousmane Sonko moo waxoon Idrissa Seck mu ñëw fa ay 5 heures du matin, nga xam ne daal kenn du ko yëg. Yooye kàddu nag ba mu ko génnee woon ci gile gémmiñam, taxoon sénégalais yi ak lenn ci patriotes yi nag doon ko maanaam yekk lu mel ni xeme ci commentaire yi, di wax que ne nag moom Cheikh Yérim Seck mi wax katu lu dul dëgg la. Waaye nag beneen mbir moo xew, moom mii di Cheikh Yérim Seck, këram ga nga xam ne nag moom la am fële sa Ngor, dañ ko daa di maanaam taal, mu nekk mbir mu doy waar ginnaaw jàmmarloo yi nga xam ne sax doon na am fële sa Ngor, ñoom ak way takk deri. Waaye nag doy na waar, moom këram daal la ñuy gis ka ne tey jii nag ma ngay tàkk jëppet, mu nekk mbir mu doy waar nag. Waaye nag ña nga koy fay ba tax ba sax nag dafa mel ni sax mujjee naa fay. Waaye nag nekk na xibaar boo xam ne doy na waar lool, dal si kaw ki nga xam ne moo di Cheikh Yérim Seck. Lenn si sénégalais yi nag di wax ka ne nag maanaam nit ki moom lépp loo xam ne daal yéene nga ko sa bopp, danga ko war a yéene sa morom. Kon daal moom yéene bi nga xam ne amoon na ko si kii di président Ousmane Sonko, dafa mel ni mu daal di tourné, daal di dal si kawam, moom mi di Cheikh Yérim Seck.